Damay waxtaan ak ñi ma Yàlla boole ndokk ba nga waxee sama bëgg-bëgg. Xam nga boo ma wax, boo waxoon fii lu dul nekk seen jëwriñ rek naa la mere. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne la mu waxoon ne liggéeyal naa Yàlla ak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ba mu fayee ma àdduna, fayee ma àllaaxira. Daana wax ne ku Yàlla bind boo xaree xol ba fekk ma ci man Ahmadul Xadim sa àjjana, liggéeyal naa la ko, mais soo ko ñàkkee yaa ko xañ sa bopp. Léegi nag li ñu war a fayee Serigne Touba nag mooy liggéeyal ko. Liggéey bi nga xam nag dañ koo sémb te sémb ko te ay kilifa yu jege Serigne Touba sémb ko. Defe naa ne seex bu ngeen dem këram day rus ba pare soog caa wax. Ma bëgg a wax man li may bëgg a wax du bari. Képp koo xam ne ci man la aju te nekk Touba, ci laa koy tàmbalee. Soo amee sa ab dépasse weer te génne woo 1000 francs yi nga xam ne moo jëm ci liggéey bi, yaa wax ne maay sab sëriñ, waaye jàpp naa ne man doonatuma ko. Sénégal gépp it nag ak bitim réew, maa ngi leen di ñaan mboolem ku nekk bitim réew, waxuma ko teg bi de, du ma ko sas aw ab teg lam man ci dooleem bu tegee ba noppi na ko ci boole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.